Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi yëpp, ñu ngi toog fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey. Ñaan mu yàgg fi lool tam ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci liggéey Serigne Touba, suñu borom may ko kàttan ak wér, lépp mottali ko nu mu ko bëggee. Kon ñu ñëw fi ci ndigalam ngir yëkkate kàddu yi ñuy bëgg a wax. Yàlla def barki démb sax la ma ko jëkkoon a wax ne naa ko jot li bokki taalibe yi, waaye moo tombeek bisu Kazu Rajab. Ba démb ci timis mu waxaat ma ne naa ko wax tey jii, ba Yàlla dogal ndigal lii def siwaat ñu tey, mu ne kon naa boole kàddu yëpp jëme ko ci ñëpp. La ci jiitu nag mooy ni mu ko waxee woon rek, mooy ñëpp toroxluwaat, dellu ci Yàlla, tuub, jégglu suñu borom ngir lii nga xam ne suñu borom def na mu tàbbi ci àdduna si, tàbbi ci biir Sénégal. Yàlla mi ko fi indi te muy mbindaaf comme ñëpp, Yàlla jëliwaat ko fi. Mu fàttali ñu baax nag la Serigne Touba waxoon ba peste ba ñëwee ci njaareem, ba ñëwee di ko ci ñaanloo, te leen waxoo leen Yàlla suñu borom mi ko fi indi ne waxtu bu ko jeexalee rek dana jeex. Ba bis xam ngeen histoire ba ñëpp noonu demee day gudd, waaye moo xëy ne suñu borom xamal na ma ne jàngoro jooju fi indi woon Yàlla jëliwaat na ko fi, mu tàggoo ñun. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi teewluwaat moom it rek di ñaan suñu borom mi ko fi indi mu jeexal ko. Di fàttali rek nag li nga xam ne waxoon na ko fan yee, mooy li ci lislaam santaane. Nee na kon loolu ñi nekk bitim réew, ñii di ay jullit, ñii di ay mbokki taalibeem, mu xam seenu njàmbaar ak yërmaande jëm am ci ñoom, xam la ñuy dund ak fañ nekk. Nee nañ xam ne fàttewu leen, ñoom ñëpp mu ngi leen fàttaliku, di leen ñaanal suñu borom defee leen jàmm, musal leen ci ba ñibbisiwaat jàmm. Ñi nga xam ne Yàlla def na itam ñu jot a ñëw ci biir réew mi, nee na ku ci accepté koo xam ne ñëw nga ba ci biir, nee na na nga dem seetlu sa bopp, ndax moo gën jàngoro ji di gën a law di wàlle, ndax addis bi dafa wax ne laa darara wala dirara. Kon noonu lool nee na lool mi ngi koy fàttali ñëpp, ku ci accepté nga fexe ba dem ca ñu war a seet, ñu xool la ba xam ndax tekkiwut ne ku jóge bitim réew ku nekk loolu dalaa dal, waaye mi ngi koy fàttali ñëpp. Nee na itam mi ngi fàttali ñëpp itam dénkaane bi nga xam ne bokk na ci sëriñ bi mujj wax ci njaareem. Waxoon na ne yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne yett ci tax a mucc: noppi, jekki, jaamu Yàlla, nangoo liggéey, doyloo nga am, doyloo la nga am, muy juróom yëf yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko santaane. Nee na loolu nag jamono jii ci raw. Kon nee na ñëpp mi ngi leen koy sant, lépp loo xam ne daal dana musli ci jàngoro ji wala dana tax muy wàlle, képp ku ko mën a wattandiku na ko def, te la ci des lépp nañu delloo ko suñu borom. La ca dellu ko waat it nag mooy nee na mi ngi sant bokk jullit yi, di sant bokk taalibe yi, rawatina nag njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil, di ko teg ci loxol Sëriñ Aboul Baraka mi nga xam ne mooy kilifa kër ga. Ndax bi nga xam ne màggal gi ñëw na fi, mu ñëw ba ci moom, waxtaan ak moom la mu waxtaan ak moom, ba sëriñ bi wax ko kàddu yam ko wax, tam wax loo ko Cheikh Ahmadou Badawi mi, mu wax ko àdduna sépp jëfandikoo ko. Sëriñ bi nee na mi ngi ko ci sant, di ci sant mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Fadil, di xam ne loolu rek lañ séntu ci ñoom, ndax ku tudd Cheikh Ahmadou Fadil sa xel dem ci bientu bu nu wootee bil iraada. Waaye nag dëggal nañ ko, ndax la ci gën a yéeme, wax naa ko démb, njabootu Cheikh Ahmadou Fadil gépp kenn ku ci ne dangaa dugg ci sa néeg bu gën a ruqe sax ngir bañ nit ñi gis la, jàng alxuraan, jàng xasida, teraanga yi ñu tasaare ko ci dëkk bi. Kon sëñ Axma, sëriñ bi nee na mi ngi yóbbanteem nuyoo ci sëriñ Abo ak mboolem njabootu sëriñ bi yëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ngir xam na loolu itam xam na ne yéen a ko bokk, ndax bu leen di santit da leen da koy jotali rek, waaye cant ga moom tàbbi na ci biir, ndax bu leen sant rek sant na boppam. La ca desaat nag kon mooy kàddu yi nga xam ne war naa jëm ci xew-xew bi nga xam ne moo xew fii jamono toll, ndax sëriñ bi nee na mi ngi fàttali ne suñu borom dafa wax ci alxuraan: atii'u llaha wa atii'u rasula ulil amri minkum. Moo tax dañoo xam ne ci biir àdduna lañ nekk, am ñu fi bokkal dëkk, ne ci biirum réew am ñu fi bokkal dëkk. Kon nag lépp loo xam ne war na nit ci kum bokkal am réew, war na di ci koo xam ne bokk na nit ci dëkkandoo, àq joojee dañ ko war a sàmmonte, ngir loolu mooy li nga xam ne lislaam santaane na ko. Loolu nag ay kàddu la yoo xam ne ñi ko war a leeral, li nga xam ne sëriñ bëgg na ko ni ngir bañ kenn di loroo fii, ndax fii moom Sëriñ Tuubaa lam ñaanoon suñu borom defal na ko ko woon fil ba Wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Kon moo tax suñu xel.